Ñëw mu mel ni ki nga xamante ni mooy Gris Bordeaux, moom mën nañ ne fin de carrière la nekk. Bis bu daanoon Ama Baldé, te yaakaaruma sax dina daan Ama Baldé nag.
Ah, loolu la yaa ko wax.
Analyse nga.
Loolu yow yaa ko wax.
Ah, Gris dafa màgget de. Gris, gis nga forme bi mu indi ci digganteem ak Balla Gaye.
Ah, loolu yow yaa ko wax de. Yow laa ko wax de.
Gis nga seen forme yi.
Yow yaa ko wax, parce que mbër mu jël avance mbër rek mën na koo daan. Mbër mu jël avance mbër pare na pour daan ko.
Moom daan ko sax nag mooy arrangement
Yow nag yaa wax loolu nga wax, waaye Gris Bordeaux moom fi mu ne moo ki mbokkam lu nu mën daan Ama Baldé leen ko gënal. Waaye muy combat bu am solo, muy combat boo xamante ne combat bu neex la, ndax xale bi koy bëree dafa nekk ci lancé, nekk ci yoon. Ama bëreeg ay moroomam daan leen vraiment, bëreeg ndaanaan yu mag yi mu maaseel ci làmb, daan leen ñoom ñëpp ak avec la manière nag. Vraiment bëree bëre yu am solo ba toll si tey jii ci niveau bi mu nekk, ñu namm ko lool. Keroog ñu ngi ko gëj a gis ci digganteem ak Papa Sow, la xaftaan bi gën a gëj a tooy, la caw sa la xiir gi gëj a wàcc boobu ak léegi. Nee na xiir gi mi ngi ko defaat ci karité bi, potu karité bi. Namm nañ la, namm nañ la trop Lenx, namm nañ la trop Pico, namm nañ la tur yii ma lay wax yëpp moom moo ko moom Ama Baldé. Lenx namm nañ la trop, Pico namm nañ la, sëll bi namm nañ la, doomu Pikine bi namm nañ la, waa gaynde gi namm nañ la, Ama namm nañ la. Kon namm nañ sa, yaa xam ne nañ sa diggante Gris Bordeaux, ñu ñaanal leen ñu préparé ko ci jàmm.
Moo tur yi nga wax ni kii ni Ama Baldé, foo ko jëlee?
Sama xarit la, sama xaritu benn bakkan la. On se parle tous les jours sur WhatsApp. Statut bu ma dugal Ama koy njëkk a commenté, mën naa ne wax ko wax. Sama xarit la, sama nit la.
Boy Niang sa nit la.
Góor yàlla màggal nañ la, ñu ngi siyaare. Yaa ngi ci biir bis ba, waaw, maa ngi teew léegi léegi nii. Jaajëf. Boy Niang sama mbokk la.
Boy Niang.
Mais ba tey ma waxaat ko, li ma séq ak Sa Thiès séquma ko ak Boy Niang. Sa Thiès a gën a nekk sama xarit ci mbër yi. Kullu mbër Sa Thiès gën a nekk sama xarit. Moo tax bu may wax si moom sax xol laay waxee quoi. Ragalu ma koo wax nag ci buy amee combat, parce que ragalu ma loolu, man aw ma problème ci loolu. Mbër yëpp sumay frère lañ. Sa Thiès bu Reug Reug suma frère la, parce que fi mu dëkk moom ñun ñooy seen géwalu juddu, ndax caare géej laa dëkk. Amar Dia bee sama maam, te moom Modou Kanay maamam. Comprendre nga? Kon c'est-à-dire am na yoo xamante ne nii mooy loolu. Mbër yëpp sumay xarit lañ, mais am na ci ñoo xamante ne nag vraiment dama am ak ñoom ay relation yu particulière. Sa Thiès bu ñu gisantee dañuy saagante. Dernièrement bi ma ko gisee laamu Fils de Balla, dama ñëpp mu baaxu baaxu baaxu, nit ñëpp daw topp ko, ma daw dóor ko. Mu gestu xool ma, ma saaga ko. Sama xarit la.
Nit ku baax la.
Waaw, non, nit ku oyof, nit ku baax la Sa Thiès. Salif Sakho, Salif Sakho la tudd.
Salif Sakho.
Waaw, Reug Reug, Sa Thiès Salif Sakho la tudd.
Sa Thiès bu ñu la xonwee rek, sa xon bu jàppee rek, jàppale Modou Mbaye. Modou Mbaye, sa diggante ak Siteu moo gën a tax sa diggante ak Sa Thiès daa mel ni.
Waaw papa, ñooy siyaare. Xam nga ba tey rek mooy li ma lay wax. Siteu, Serigne Touba ñu boole, moom Serigne Touba lañ jàppante. Balaa Serigne Touba di ñu boole, sa mbaaba moo ko teg. Siteu toogal, ma toog, ma nekk Sen TV di soog a commencé métier. Siteu toog, ma toog. Sa mbaaba ne ko kii sa frère la, ànd leen ngeen jàppante. Boobu ba tey lu Siteu di def maa koy def.
Yaa yor communication bi.
Maa yor man maa yor communication Siteu. Bu ko nit waree interroger moom man lay woo. Wala bu ma woowul, bu waxee délit, bu ma ko déggee woo ko ne ko yow Siteu, mu ne ma waaye jëriñ ngoone, waaye dama la fàtte woo quoi.
Toppandoo ma tuuti rek.
Maa ngi nii di la ko toppandoo.
Continuer.
Su ma yee ne ko waaye yow Siteu, waaye Siteu yow soo waxul dof yi nga wax fii nag, mu ne waaye jëriñ ngoone woo naa la ba sonn jotu ma la, jëriñ ngoone dimbali ma, yow neexoo jot, xam yow da nga soof yow jëriñ ngoone. Comprendre nga? Sama xarit la. Bébé Aïcha, sama doom bu ndaw, biñ koy ngénte Siteu moo jënd nag bi. Moo jënd nag bi ñëw tax ko fii. Bébé Aïcha sama doomu ndaw, bi ñu koy ngénte Siteu moo segg café gi, moo ñëw fii ci kër gi, ñëw yéeg ci kaw segg café gi, séddaleel ko boppam. Au fait dama ci amal ñoo xamante ne damay am ak ñoom ay relation yu particulière. Guddi day jot mu dawal otoom ñëw gaare fii, ñëw yéeg. Sama papa am na ay affaire yu muy utiliser yoo xam Siteu moo ko may. Wallahi lazim, seede yàlla. Siteu Serigne Touba lañ jàppante. Cant yi muy def maa koy organiser, lu may def moo koy organiser. Sama xarit la, mais yàqul sama diggante ak yeneen mbër yi. Ku ci nekk dafa am lu nu séq. Suma xarit la, ñoo am ay relation yu particulière comme ni ma ko amee ak mbër yëpp, mais nag moom moo ci raw. Suma xarit la. Sa Thiès suma xarit la, Boy Niang suma mbokk la. En fait ils sont jeunes. Ki ma dëkkal nag Lac Rose, kooko ma gën a fatt ñëpp.
Fii la dëkk.
Lac Rose général ñoo dëkk, général ñoo bokk groupe, ñooy ànd. Xam nga loolu gën a garaaw, comprendre nga? Te général bi ñu bokkul groupe ñoo ànd, Xoola bu bëree tegu ko ci yoon, maa koy teg dugal top 5 te ñooñu ànd. Au fait ay frère lañu, ay frère lañu, bokku deret, bokk nañu nekk fanaan, on a tout fait. Léegi man xoolal xoolal loolu, loolu dafa garaaw. Mais am na ñoo xam xamuñu loolu. Xamuñu ni Modou Mbaye am na relation yi ak nit ñooñu.
War nañ ko xam parce que
Relation yooyu nag la ñuy garder parce que ay nit lañu. Relation yu humaine yooyu la ñuy téye ak nit ñi ngir mën a sàmm suñu diggante ak nit ñi, ndax métier bi dafay jeex. Su métier bi jeexee, après métier bi am na. Dañu war a sàmm, dañu war a séq ay affaires yu rafet, séq ay tuddante doom, séq yu rafet. Te am na ci ñoo xamante ne yéeneente nañ loolu ndax ñu ngi koy dund. Yal na Yàlla def jàmm.